Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 13 ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru février ci atum 2023. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. Gaaw bu nekk nag des cee tere tere waccandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow sama boroom, Yàlla nag ma jéggal samay ñaawteef bisu fayantoo ba. Rabbi xfir li xatiati yawma ddin, rabbi xfir li xatiati yawma ddin. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: joxal kóolute ki la wóolu, te it képp ku la war bul ko war. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: addil amaanata ila man itamanak wala taxun man xaanak. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h17, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar, tisbaar 13h47, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis 19h10, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili, gee 20h21, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h30, muy juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili, di so 19h06, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom benn simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.